Raqi hijaaya li daqaa'iqil ulum wa lil gawaamidi wa sayirni fahim xatta ushahida allazi qad kamuna min ilmika naafi'i zalika al muna. Liyaftahan abwaaba xikmatika yaa fataahu fathan qad yuqillu misliya yaa barru yaa alimu yaa munawwiru qalbiya nawwir aw ura ma yubsaru. Barke borom Tuba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki julli di mbokki taalibe yi, yéen ñi nuy topp fii ci télévision As-Samadiyya TV. Noo ngi leen di nuyu nuyób lislaam te di leen ziyaare ziyaare mbokkum taalibe, di ñaanal kilifa ak barab bi Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te may ko naal yi mu naalal liggéeyal maamam, sunu borom may ko mu mottali ko na mu ko bëggee te ànd ci ak sagoom te nu fekkee ko, barke borom Tuubaa. Mbokk yi, nu teewoon fii ngir am jotaay boo xam ne noo ngi ko bëgg a séq ak sunu wëllëre Serigne Mbaye Thiam. Jotaay bi nag noo ngi ci bëggoon a waxtaane lenn ci yi nga xam ne wax yu neex yu ama am solo la ci ay wëy ñu jëmee ko ci sëriñ bi. Bu ñu jëfandikoo baatub min arwa'i ma qila fi madhi cheikhina al xadim li tabid boobu, ngir xam ne li ñu wax ci sëriñ bi dafa bari, mëneefuta indi lépp, dañ ciy comp rek. Xam naa jotaay bi kon noo ngi ciy ànd ak sëriñ Mbaye Thiam, dañu koy jox kàddu gi mu daal di nuyu ak mbokk yi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlaana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu tabbi di shahru safaril xayr, di weeru murid yi waaye di weeru Sëriñ Tuubaa itam, ndax lim doon sàkku ci boroomam ci la ko am, lim nu doon sàkkul ci sun boroom it ci lañ ko am. Moo tax mu joxewoon ndigal ñu santle ko ci boroomam ci bisam bu tedd bi nuy waajal. Di la delloo nuyoo bu baax sëñ Moustapha, di rafetlu bu baax a baax séq gi ñu séq jataay bi tey jii, fas yéene waxtaan noonu nga ko waxee, min arwaa'i ma xiila fi madhi Cheikh al Xadim, di lu am solo loo xam ne dana yitteel. Di jaajëfal ak a nuyu bu baax nag Cheikh Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou, di sunu sëriñ waaye di sunu xarit, di sunu lépp, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bii te ñëpp teg ci seen bët. Ñaan sunu borom yàggal ko fi, wéral ko, àggale yéenam yëpp ci barkeb Cheikhul Xadim. Kon sëñ Moustapha, xam naa dañuy daal tàmbali ci liggéey bi rek bu soobee Yàlla.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Mbaye Thiam. Kon dañuy daal di tàbbi rek ci thème bi nga xam ne mooy min arwaa'i ma qila fi madhi Cheikhina al Xadim. Lenn ci li gën a yéeme, ci li gën a neex ci li ñu wax ci tagg Serigne Touba. Serigne Mbaye, xam nañu ne Serigne Touba képp ku ko tagg da nga koo fayu bor waaye lebaloo ko, ndax moom kat dafa jël léppam jébbal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne taabu fikri wantizaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami, wax ne maha rasulallahi anni law mi taqdimuhu yaqazati wa naw mi, wax ne ala allazi xidmatuhu ashgaali maahil fira wa shakki wal idgaali yadi lisaani wa fuaadi qaadima lahu bi xattin wa bi zikrin daaima. Kon ki wax loolu wax ne moom coonoom yëpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëmee, moom amul benn yitte, amul jenn liggéey lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na loxoom, làmmiñam, xelam, xalaatam lépp ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëmee. Te tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat ak julli ci moom ak kañ ko, bépp jullit bu koy def jàpp ne yaa jàppal ne yaa ngi def loo xam ne yaa ngi feeloog Yàlla. Boo feelowut ak Yàlla, Yàlla daa noppi nga doog a def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moo tax waxtu wu nekk may wax ne Yàlla sunu borom digle na julli te du julli, digle na koor te du woor, digle na natt asaka te du natt asaka, lu ne digle na ko te du ko def. Waaye julli ci Yonent bi moom néewut def leen ma def, dana def naa ba noppi fekk leen ma ca.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ña nga ca. Kon yaa ayyuhal lazina amanu fekk leen ñu ca, sallu alayhi fekk lu ñu ca, ñu ña nga ca, jiitu nañu leen. Kon kooku ku koy tagg rek da nga koo delloo njukkal, da nga koo delloo lu mu joxe woon, waaye kenn lebalu ko aw tagg. Dañoo wax ne am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi di ko tagg ci làkku soose. Nee ñu bi mu waxee ba noppi sëriñ bi daan ne am naa ci lu ma yéem, waaye awma ci lu ma bett, ngir sama tagg ba, sama sang ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg naa ko ci baxru bu ne ba mujj mu ne ma làmmiñ wu ne dana la tagg. Sëriñ Tuubaa nag ñu baree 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 bari tagg nañ ko ci mim réew. Bu ñu ci jëlee tey ku mel ne Alxaadi Ma Jaxate Kala tagg na sëriñ bi ba tagg magi sëriñ bi. Wax na sëriñ bi ne ko min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilaahi fa amsa sayyidan naasi. Nee na jóge na ci man jëm ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne at taariki mooy aji bàyyi ji, annaasi mooy aji fàtte ji, xayral ilaahi lu dul Yàlla. Ku bàyyi fàtte lu dul Yàlla, kooku lu dul Yàlla amatul ci aw yoon, ci aw yoon. Te li gën a doy waar ci sëñ Bay mooy Sëriñ Tuubaa li ko gaañe di taggee yaay borom nangam, yaay borom nangam, dara safu ko ci. Ba ko Seex Sidiya Baaba taggee ba di ko tagg, di ko tagg ba tagg ko ci tawakkul gi mu am ci boromam, dafa wax dane wallaahi madaxani, tagg na ma, moom may doog a tagg nag. Nga xam ne moom lu ko waay mën a taggee fekk taggoo ko ci diggam ak boromam, ni mu bàyyee boppam boromam, jàpp na ne booba yaa ngi wax, yaa ngi wax ñu waaye accès goo, yaa ngi jéemantu waaye accès goo. Ku ñu wax Xaadima Markan it tagg na ko ba wax ko ne ko innal quruna bila sunya azimmatuhum fii raaxatayka fa yanqaadu ma an xuuda. Am na ñu wax ne sax mooy jëmm ji ko njëkk a tagg. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari tagg na ko yaa saadatan zikruhum fil kawni qad taara wa min wujuhihim qad naara ma naara. Wax na ko lu baree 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 bare. Waaye kon Sëriñ Bay nun duñu guddal, dañuy tijji rek jox leen. Bu ko defee ngeen indil ñu min arwa'i ma qila fi madhi cheikhina al qadimi. Bismillah sëñ Bay.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, macha Allah, ubbi gi am na solo lool. Noonu nga ko wax, sëriñ bi moom làmmiñ wu nekk dana ko tagg, ndax la ko sangam ba jaraloon moo tax. Te al jazaa'u min jinsil amal kama tadiinu tudaanu, te ku ne xam na ne moom ku ñu fay la. Payam gu màgg googi sax moo waral woote bisam bu tedd bii ñuy woote, nga xam ne dafa wax ne li ko Yàlla defal ci ay may ci jaamu gi mu ko doon jaamu ak tagg gi mu doon tagg sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, lott maanaam ak lottal nag cantam ba tax mu santaane liggéeyub cant. Liggéey bu ne dégg nañ ko ko santaane, liggéeyub dégg nga déqeek ruuj ak bay ak lu ne, waaye liggéeyub cant moom ci Sëñ Tuubaa rek lañ mas a dégg ku ko woote. Waaw, moo tax sëñ bay jax naan santal te santaane liggéeyub cant, te ku la santale si na nga ko sant. Mooy la mu wax ne xibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an shibhi. Say may lottal na sama cant. Loolu nga wax ne làmmiñ wu ne da koy tagg ba ci soose yi. Dañuy wax ne mbaaxaan bi mu jébbaloo dafa am bis mu ñëw ci sëriñ bi ne ànd ak géwél yi ko daan tagg ba muy ceddo, ne ko Mbàkke ñii ñooy sama niti démb ya. Mu ne ko ndax lañ la daan wax ñu ngi koy man ba tey? Mu ne ko waaw. Mu ne nañu wax ma dégg. Ñu tàmbali di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba mënatu koo muñ, moom mbaaxaan mu summi mbubb mag mi mu soloon sànni leen ko. Ñu di ko taggaat, di ko taggaat ba mënatu ko muñ, siddi di yëngu, mu summi mbubb mu ndaw mi sànni leen ko, dese tubay kese jeeg yaramu neen. Sëriñ bi ne géwél yi noppi leen bañ noppi, mu ne leen ndax mbubb yooyu man ngeen ma ko jaayee këri aljanna? Ñu ne ko waaw. Mu jël mbubb ya warlul géwél yi aljanna, delloo mbaaxaan mu sol. Mu ne ko fi nga jaar ñii ba li ñu am lépp ñu jox la ko, fi laa jaar rasulullahi ba li mu am lépp jox na ma ko. Kon loolu mooy li nga wax ne taabu fikri yi wantidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri kalimi faxri xalami. Loolu daal faxri xalimi nga xam ne bala maa ségriwu wala may am sama xalima di ndamu mooy may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dem na ba mujj mënatut a bind ay saafara wala bind ay ñaan wala dara, ndax saa bu yëkkatee xalimaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ nga defe ne ci moom la ko jëm, su ko def mu bàyyi lam naroon a bind jëmale ko ci moom. Kon ñi ko tagg bari na, wax nga ko léegi sëñ Mamar Kan moom ci Dinguiraye nga xam ne xaritu waajuram sëñ Mor Anta Sali woon, bi mu koy tagg booba tut tànk la, dafa ñëw ci kër gi gis ko, gis may yi ko Yàlla defal tamit ndaw, ginnaaw borom basira la, mu daal di bind ci moom ñaari bayit.
Mooy ni nga ko junjee léegi, innal quruna bila sunya zimmatuhum fi raxatayka fa yanqaadu ma an quuda hada li Ahmada Bamba kaana waliduhu baxral ulumi namiral maa i mawruda. Mooy mboolem xarnu yi, siècle yëpp, ci bu dul ma ciy settee benn, ñoom ñëpp seenu nos danañ ko jël teg ci sa loxo yow Sëñ Tuubaa. Da bisa ngi ñëw danañ yëkkati seen nos teg ci sa loxo nga jiite ñëpp. Ne boo xamut ki may wax nag mooy Ahmadou Bamba mii nga xam ne waajuram Sëñ Mor Anta Sali day géeju xam-xam, tey ko neexum ndox koo xam ne ñëpp koy root si. Waaye fi nga xam ne Sëñ Musaa, sëñ bi day melokaanam ni mu mel nii nga xam ne buy dal mooy dal, saa boo ko liggéeyalee pay ga daal di ñëw, noonu la masa mel naka jekk. Ca saasal daal di tontu sëñ Mamar Kan moomu ci même baxru, même adadul abyaat, même xaafiya. Da ko ne qarrat liyal aynu niltul yawma maqsuuda id zaara manzilana ilfu bnu Daawuda wa huwa alxamimu alladi min wuddi ru'yatihi xat kuntu la shakka tuula dahri majhuda. Dafa wax ne sama xol sedd na, sama xel dal na bi nga xamee ne doomi sëñ Daawuda Kan jii di sëñ Mamar Kan ñëw na siyaar sinu. Moom day ab soppe la boo xam ne ngir bëgg koo gis rek, ngir xam-xamam ak mbaaxam tax na daanaa jànkonte coono yu bari ngir bëgg ko gis, Yàlla wommat ko ba mu ñëw ci noonu, loolu tawféex la ci noonu. Kon ku ne tagg na ko. Xam naa ci taggi wolof yi dama ciy tàmbalee rek xësid ak barkeelu goo xam ne Sëriñ Abdou Samad mi borom barab bi moo ko defoon ci safaru daaw, defe naa xaw ma daaw jéeg, ngir teeroo ko weer wi. Boobu ñu ngi ci Covid 19 yi, nit ñi sikk sàkk danañ màggal ak duñ màggal ak, waaye xam gi mu xam sëriñ bi ak pas-pas bi mu am ci moom tax mu bind ci ay bayit wax ne nan seeru sëhrana safar ndaxte mu saafara nu far, ndax ba ñu ngi ci tawat ji, jële fi mbas mi ba nu far di sant tey gërëmati. Sëriñ bi rekk la nu am, sëriñ bi màggal gi la am, màggali Tuubaa la nu gëm di sant tey gërëmati. Nan déglu kii di jëwriñam muy Cheikh Mamadou Muntaxa, tey jéem a leerlu ay waxam, tey jéem a roy ci pas-pasam di sant tey gërëmati. Foo jot ci Tuubaa màggalal, tey takk masque mooy ndigal, tey raxasoog saaboo ki sel te di sant tey gërëmati. Ku ne na jàpp la mu gëm te bàyyi noog nun li nu gëm, sëriñ bi rekk la nu gëm tey sant tey gërëmati. Nan yóbbuloo taqwa bu wér, booleeg rafet njort bu wér, tey wóolu sëñ bi gëm gu wér di sant tey gërëmati. Sëriñ bi am nay taalibe, nasaraan yi am nay taalibe, nan dëgg dooni taalibe yuy sant tey gërëmati. Safar gi Yàlla na saafara jàngoro yépp, saafara sunu xol yi dellu saafara ruu yépp nuy gërëmati. Loolu sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou moo ko way Seexul Xadim ci waajtaayu safaru daaw jéeg. Ni nga ko waxee ñëpp way nañ ko. Sëñ Bay Jaxate lim bind ci moom ba ñu ko jëloon doy na sëkk. Sëñ Moussa Ka lim bind ci moom, Cheikh Ibrahima Diop Machar yi, sëñ Mawlaay Bousso, koo jël ci sëñ Mbàkke Bousso, ñoom ñëpp rek ku ci nekk lam wax ci moom kenn mënu koo jeexal. Waaye lu mu ci doon ni nga ko waxee dañ ciy junj rek, ndax ni thème bi tëggoo noonu min arwaa'i maa xëy fi Seexul Xadiim ne tabaid googu lu ci am solo la. Sëñ Moussa, xam naa ñu delloo la kon kàddu gi ba ci kanam tuuti incha allah.
Borom xam-xam yu bari ak borom daraja yu bari teggee ba ci sëtam bu baax bi di sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, way yu am solo yooyu mu def ci moom jëmee ko ci màggal gi. Waaye sëñ Mbay, kon ñu dugg si nag ci ñi nga xam ne wax nañu ay wax yu ama am solo jëmee ko ci sëriñ bu mag bi. Damay tàmbalee rek ci Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ndax moom day werekaan woo xam ne damay wax ne maqaamaatul xariir yi fi mu ne murid yi amatuñ ci soxla ndax diwaanub Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Waaw, lam wax ne maali bi Bagdaada shawqun walakin nahnu lam naud bi xaajatin ila maqaamaatil xariir yi laa wala faasi lakin bi ruya Jolof xat bi'tu anfaasi xaysul qadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Moom dafa wax sëñ Tuubaa di ko tagg di ko tagg ba yàgg mu di ko wax gaañu baax ñi ba yàgg ne ko lakinnama anta qaamuusun tuxiitu bihim ixaatatal arshi i'laanan wa israara. Ñoom ñooñu la ñuy baax baax baax, bu ñu leen doon misaal ci langue arabe dañoo mel ne ay baat lañu, yow ngay xaamus ba ku leen di wër ci sa biir lay tijji daal di xool kataba daal di firi, waaye yow yaay xaamus ba mag ba yow. Di ko misaal ci leer ba yàgg mu ne ko min ka staara sana badrun wa shamsu duhan daw an wa allamta ilmal juudi lam tara. Nee na ñooy jant daa leer, jant yaa ko abal mbubbum leer, bis boo ko nangoo jant lëndëm.
Nee nañu jantug njolloor daa leer, te yow la àbbug leer googu, yaa ko abal toqitug leer mu leer ca. Nee nañ taw daa tabe, te taw tabekat yaa ko tëral ba baasin miim, jàngal ko naka la ñuy tabe ab taw. Nee nañ misk dafa xeeñ lu neex, te misk kat fi mu ne nii ci yow la fobee tuuti ak neex daal di neex. Nee nañ gaynde dafa jàmbaare, te gaynde li muy jàmbaare jàmbaare, yaa ko gën a jàmbaare yow Sëñ Tuubaa. Daal ne ko nag ñaar yi ñuy puukare woo ci woroom xam-xam yi ak lii ñuy puukare woo ci niti tasawuf yi, muy xam-xam ak dëddu àdduna. Mu ne ñoom ñaar ci boppam ñoo ne pëccet ñëw jàppee la ay xarit yow Sëñ Tuubaa, di la fréquenté. Fal ilmu wa zuhdu jaa saaxibayni lakum fa xaysuma sirtumu baynal wara saara. Foo jëm rek ñu topp la. Waxi suma miltumu miltum waxi su miltum tamilu shamsu naxwakumu wal badru wan najmu iqbaalan wa idbaara. Nee na jantub ngëneel foo jëm yow Sëñ Tuubaa mu topp la. Boo jëmee ndeyjoor mu jëm ndeyjoor, boo jëmee càmmooñ mu jëm càmmooñ, boo jëmee bët saalum mu jëm fa, boo jëmee bët gànnaar kazaalika. Seex Ibrahima Jóob Almashari dem na ba yàgg muy wax sëñ bi naan ko: fatan majidun lam nadri kunha irtifaa'ihi siwa annahu xalqun siwa annahu minna. Nee na nit ku kawe ku bëri maqaamaa ngi nii. Nee na Sëñ Tuubaa loola ca waay wax lu dul mbindeef la, du Yàlla moom. Ku la waay loola ci waay waxit lu dul ci nun la bokk, bokku ci jinne yi, bokku ci malaaka yi. Nee na lii dong la waay mën a am ci moom. Fatan xattu lam yasmax zamanun bi mislihi wa in kasurat qiilul xulaati wa qaaluha. Nee na wax ji bari na lool, waaye jenn jamono juñ naan la ku nuroog Sëñ Tuubaa daana ca dund amut. Am na bu muy wax sax ba wax ne nopp yu dégg ko mel ne Sëñ Tuubaa dellul consulter nopp ya tax na bët bu gis ko mel ne Sëñ Tuubaa dellul consulter ko, bët ya gumba na. Waaw. Iza staffa arbaabul wilaayati wanta daw bi kulli maqaamin qaddamathu fi xaaluha. Nee na góor Yàlla yëpp bu ñu rangoon ñoom ñëpp nga ne leen wut leen imaam, ñoom ñëpp joxar bendoo Sëñ Tuubaa daan ne ko yaa imaam bi, ndax kenn matu la fi imaam. Ñu ne ko xutbu nag, mu ne xutbu kat mooy goneeg Sëñ Tuubaa, moo dib santom. Famal xutbu illa tiluhu wa xulaamuhu wa ashaabuhu kullul muluka iyaaluha wa mal yumnu illa ma xabathu yaminuhu. Nee na bu ñu naan barke mooy lu loxob Sëñ Tuubaa joxe, lu loxob Sëñ Tuubaa joxe joxewut du barke. Loolu la. Wa ma chamlu illa ma xawathu shimaaluha. Nee na bu ñu naan mbooloo la loxob Sëñ Tuubaa dajale rek, lu Sëñ Tuubaa dajale wut nu tuddagul mbooloo. Wa mal xayru illa fi suluki sabilihi wa mal mayru illa maqtanathu shimaaluha. Sëñ Bay Jaxate moom daf ko waxoon ne ko sëriñ bi bokkoo ci, say wax jëf la moo gën a wax, te wax ju dul say wax it ay wax la, maa la ko wax. Sëriñ bi bokkoo ci, say wax jëf la moo gën a wax, te wax ju dul say wax it ay wax la, maa la ko wax. Cheikh Ibrahima Almashari dem na ba naan ko tafarraqatil amwaalu fii ka sadar mazar banaanuka laa tubxi wa kaffuka laa tazar. Wax ko lu baree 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 bare. Kon sëñ Bay, dama lay bàyyi yow it nga wéyal ci loolu yi ñuy wax ci sëriñ bi, min arwa'i ma qila fi madhi Cheikhina al Xadimi ba tey rek.
Sëriñ Moustapha juzita xayra ku fita dayr, macha Allah. Xam nga Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi moom kenn daa munta wax sëriñ bi te tuddoo ko. Maa ngi fàttaliku bayit woo xam ne da ko waxoon ne fa man lam yusaaxibhu wa yatlub rashadahu fa daaka shaqiyun lam yakun lil huda ahla. Nee na ko àndut ak Sëriñ Tuubaa te sakkuwut ci moom njub, kooku ku texee di la te yelloowut ak yelloowut ak njub itam, bu ko dee wut feneen du ko mën a am. Am na fa am dafa wax ne cheikhul masaayixi Shamsuddiini Ahmadu man daat maathiruhu fi kulli axyaai laysun xamaana wa gaysun qad jala maxala nucma wa ruxma li amwaatin wa axyaai amaatama sannahu lxibbu laaynu kama axya alladi sannahu xutbul awiddaa'i. Nee na mooy sëriñub sëriñ si. Sëñ Tuubaa mooy sëriñub sëriñ si, waaye mooy jantub diine, mooy njolloor gi nga xam li nga wax léegi ne jant bu am ak leer ci moom la ko jëlee. Mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ay màndargaam ak i jëfam feeñ na ne fang dootu na booti ci, maanaam feeñ na ci ñi dund ba ci ñi faatu sax xam nañ Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Abdou Lahad mas na ko wax. Wax ne mooy ki nga xam ne moo rey la Iblis dundaloon, la Iblis dundal moo ko rey ba mu dee wett, nga xam ne dundal sunna. Waaye dundal it mooy dundal sunna, mooy dundal li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon.
Kon li mu wax ci moom bari na lool. Man mii mas na maay dox ci mbedd ba mu yàgg rek, maa ngi ànd ak sama benn wëllëre bu ñuy wax Maxtaar Ngom. Ma wax aw xàbb, ma jékki-jékki rek mu rot sama xel, ma ne sëriñ bi kay kenn xamul lu mu doon te kenn du ko xam. Maxtaar mi ma àndal daat cee teg irtijaalan ne kiimaan la goo xam ne gii buur Yàlla mooy ka ko lëm. Ma ne sëriñ bi kay kenn xamul lu mu doon te kenn du ko xam. Mu teg ca ne kiimaan la goo xam ne gii buur Yàlla mooy ka ko lëm. Bi ma bindee ñaari bayit yi nag jox ko sëñ Mor xam sa diine, ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal tawfeex mucc. Mu teg ca ne ngir ndab lu fees la la tuurooy liñ fi gis di ko xam, loolee ca ndab la di kump ak ñëpp bët du ca jam. Buur Yàlla moo nëmmuluk feeñam ba bés ba nu jëm, nuy door a xam kan la, des koy gëm de deesu ko xam. Dane kon gëm ko, topp ko, fëx jébbal ko it la nga am, sa jëmm ak say njariñ am barke làq xikam. Mboolem ko jébbalu aw mbooram te jox ko sa tum, mu boole la ak Yàlla faj say aajo sol la ngërëm. Njariñ la loolu andut ak lor, soo jëfee ndigalam bàyyi tereem am lu tim say njortu jomb sa kem. Bi mu bindee bayit yooyu rakkam Sëñ Seexuna gis bayit yi teg ca ne moo tax ma gëm ko te fab saa lépp man ne ko am, saag noska mi ngi ciy loxoom dunyaa ak fan yi xala jëm. Loolu kon moom itam dangay gis ne bokk na ci li ñu mujj a wax ci moom, te li ñuy wax ne sëriñ bi lu mujj ci moom rek gën a yéeme. Am na diwaan Durru Nazim buñ mas di organiser, defe naa ca at yële weesu, bokk na ci li ci sëñ Mor xam sa dina moom li mu ci participé woon, dafa wax ne baxin baxin mooy ka dem maa yomba del si defar kuréel yu takku yu am pas-pas yu sàmm yu xam, moo sàmm diine te yeesal sunna aw ca ba wéy, awloo ca kum aw ci ay doom ak ku jox ko mbiram. Daane moo daane kéefër tabal takkul te jaasi itam génnul mbaram, moo yeyoo aw tagg moo rëy ndam. Loolu lu yéeme la. Moo daane kéefër tabal takkul te jaasi itam génnul mbaram, moo yeyoo aw tagg moo ami ndam. Daane semmal na xutbu ya ak lawtaat ya gétti na leen, fam nekk ump na kuy gis ciy bët ak ci xolam. Saxaaba yee ñoo de ay nawleem mu bokk ca ñoom, te Yàlla seere ne lii ngir moo ko wax ci mbindam. La mu wax ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa min nil jaaxidu, fee mu ne maana xaanil jaaxidu. Moo tax mu ne ci ahlu badrin la bokkit muy kuréel ba ca gën, du mappandoo te du maas kay noppalooy ka ko xam, wala kay noppalooy ka ko gëm, ndax moom du ko ñuy xam. Kon sëriñ bi moom kenn xamul lu mu doon, ni ma ko waxee léegi, te kenn du ko xam. Damay gën a tërkiis lu bare bari ci way wolof yi. Lu ci bare li ma ciy gën li xam nga way Sëñ Mor ni nga yaakaar naa da nga xam ne ma demee ak moom ay wayam da cee bari yoo xam ne dama ko peek mokkal. Am na fu muy waye Soxna Jaara ci Baxru Tawil bay tudd sonn gi Soxna Jaara sonnoon ci liggéeyal Yàlla ak liggéeyal kilifaam ak lam ko jural, muy Seexul Xadim, ba bay wax ne te sonnam ga meññet maay Sëriñ Bamba ëpp law amul woon te dootul am de wallaahi day lu faat. Kañal kooka, bakkal kooka, way kooka moo ko jar. Ku dul Bamba sooy lañ bat mu fees ak sayi aat. Te mbaa xam gu rëy gaa tax sunu mbon di nëbbu nun, rafet lem ga moo nëbbit sunu ñawle ëska yaat. Te moo tax nu am xéewal ci sun tey, di seenu yit lu raw loola ëllëg, leenu woon loola fay ñëwaat. Ayaa ibnaha, yaa seyxanaa, yaa di meññatam mi dul jeedu xaaj, naddil nu xéewal yu rembataat. Sunuy tuma ngi, ruu yaa ngi nii, jëmm yaa ngi nii, nu jébbal la, gàddaay ñëw fi yow kenn du delluwaat. Ba tax yaanu moom, moomaale lun moom di say alal, sunuy yëngu ak sun dal, sunuy dund mbaanu faat. Te lew nan la doom met foo joxoñ foofa leen di jëm, te xoolun gisun lul yow fu ñuy toll yeesluwaat. Daal di wax Soxna Jaara ne ko jigéen ñoo ñu njëkkoon kenn amul woon ku mel ne yow, te lii ñëw ba yowmal xasri kenn dootu lay amaat. La muy tegtalay kon Soxna Jaara kemam amul, te it dootu am mukkit bu lay soob nga dal di waat. Kon loolu bokk na ci Sëñ Saliou ni min arwaa'i ma xiil fi madhi Cheikh al Xadim.
Kay jërëjëf sëñ Mbaye Thiam. Li gën a doy waar ci sëriñ bi mooy sëriñ bi day tazawux ash-sha'r wala almada.
Waaw, da koy caf, daf koy caf kawoo wala yëf yi daf koy yëg. Ndax bariwaa na ku ñuy wax garmi, te boo ko doon wax ay wax di ko tagg, li nga koy wax du ko yëg, waaye di yëg aw tagg bokk na ci ak ngarmi. Borom Daarul Muxti mi, sëñ Xalil Mbàkkeem sëñ Mustafaa Absa, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, dafa nettali ci téereem bi mu tuddee Góor Yàlla gi. Nee na borom daaru dafa toog, am géwél bu ñëw di ko tagg, commencé di wax Mbàkke Bàlla ay sa nangam nangam, am ca mbooloo ma ku jug bëgg koo dàq. Nee na Cerno fattasu ko ne ko ba ko mu tagg ma, am naa jaloore te am naa lu ma ko may, ba ko mu tagg ma. Waaye sëriñ bi daf daa def noonu. Waaw, ndax fi mu ne jàpp nañ ne sax sëriñ bi biir réew mi rek a ko tagg, waaye ke la ñuy wax Yusuf ibnu Ismail an-Nabhani, way yooyu mooy sëriñ bi lu doy doy waar la te bokk ci doomi réew mi. Te li gën a yéeme sax mook sëriñ bi ci zahir nii ci bët ak bët gisante wuñu. Wax sëriñ bi ne xawaa njaareema uluman lil ilaahi wa fadlan laa yu mannu wa fadlul xayri mamnuunu xawal qadimu allazi lawlaahuma sujidat ala aljibaahi walam tuqra bihi noonu inna mru'an faatahu lmuxtaaru min mudarin wa faatahu ahmadul muxtaari maxbuunu. Muy lu doy doy waar. Nga xam ne naari gànnaar yi li ñu woy Sëriñ Tuubaa dem na ba am sax diwaanu ahli zawaayil mutaniin, nga xam ne diwaan bu mag a mag la boo xam ne jàpp naa ne bu matutub kaamil it li ko teemat kaamilu alxuraan moom bariwut. Ñu wax ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji te yor der bu ñuul. Moo tax la mu doon wax naan fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi, loolu rek la ñu war a dund. Kon Sëriñ Bay mawdu la boo xam ne daanaka duñu ko jeexal, mel na ne li ñu cërale woon ci waxtu sax jeex na, waaye man damay tàggoo rek bayiti sëñ Bay yooyu moo waxoon sëriñ bi. Sëriñ Bay dafa waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko ma gàddu bu wér man baj géwél sama ndënd mi te kañ nag borom Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan ba fooree ki kaang ak ñëpp ne jàng fii jariñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii nu yor ku ci bañ du wéy mu faf teggi leen ak seeni yëf ñu bokk ne moo fi daan. Ba wàllu yu Yàlla ne wunti Yàlla ya ñoo ko yor mu faf dox fu kenn foogul nu bokk ne moo fi daan. Ba buuri tubaab it ne nu ma suwaaji ñoo ci des mu yëpp mu ne gar fit yëpp dem ñu bokk ne moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajeeka bañ mu ñibbi këram ndaanaa na ngoogoolu yàgg daan. Kon sëñ Bay, ana bayit yooyu tàggatoo?
Jërëjëf sëñ Moussa, xam naa bayit yi may tàggatoo mooy ni ma ko waxee woon léegi rek, bayit yi damay dellusiwaat ci tagg yi sëñ Mor doon tagg Soxna Jaara, te saa bu agsee ci sëriñ bi nga xam da ci jël temps. Am na ci baxaru mutaqaarab boo xam ne da ko wax ne sa doom ji nga am ay ndegam dikkuloon ma kon nun fu nuy jëm ma kon ndaw umu ne ko bu doon jaay du am njëg bu doon leble raw nde am xel dajul fay lu toll nekk ràmmu nga indil nu kookee di xéewal gu rëy mu ni ràmm nàddil nu ay am amu te moo tax ñu nuy aj ca kaw tey teral di màggal te nuy jox ak ay laaj nu mu bu Seyxul Xadim mi dikkulu amul woon ci nun du nuy tekki dun jekki doonul como te moo njëkk moo mujj moom képp la nde moom dong rek kottu deetug limu ndamal soxna jaaraa luñ ndamal soxna jaaraa ngiruk njaxlafam gu juddoo ci pas-pas te yitteem jomu. Kon loolu bokk na ca ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari, waaye ginnaaw ni nga ko waxee léegi waxtu wi xaw nañoo xoj te li ñu way ci sëriñ bi bari na lool lool. Yaakaar naa yow li nga ci indi ci way arab defe naa matu sax asakay li benn yoonu Cheikh Ibrahima Diop rek matu asaka ji. Li ma ci wax ci way wolof daanaka matut asaka yi li sëñ Moussa Ka wala sëñ Bay Jaxate bind ci moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba ci yow mi ba ci man mii liñ bind ci moom rek daanaka buñ ko gaaraloon doy na sëkkub jotaay. Kon nag dañuy barkee lool rek ci jotaay bi, ñaan suñu borom defal nu tawfiix. Xam naa du ñàkk ñu ñamalaat yeneen jotaay ñu gën koo yaatal incha allah. Suñu borom defal nu tawfiix te àggale nu ci bis ba ak jàmm te defal nu tawfiix nu mën koo dundale ne ko borom bëggee te ànd ci ak ngërëmam te xiir nu ci ak njub saxal nu ci def na dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangu la suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.